Jëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, jëpp ji mooy Cheikh Omar Diop. Jàpp nañu Aïssa, ñu ne mooy huitième personne bi bokkoon ci affaire u meurtre rey Aziz Dabala. Cheikh Omar Diop borom solution mu ne man Nabou Leye gisee woon nañ ci ay jamono, ma am lu ma ko waxoon. Lan nga waxoon Nabou Leye ak lu la Nabou Leye tontu woon? Ndax lim la wax dafa concerné léegi, da nga ci dugg andi ci leeral. Borom solution, tey gis nañ ne gouvernement bi tas na li nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Nga ne ma gis naa ci parti boo xamante ni nërta am majorité. Ban parti la? Ñoom Sonko ak Diomaye la, wala ñoom Macky la, wala ñeneen ña? Danañ ci dugg andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Gaal yi dee, nga ne ma des na yeneen gaal yoo xamante ni la fa nar a dee ci ay nit moo nar a ëpp. Kon est-ce que jotul kon état bi woo la, leerlu ne la fan ak fan ak fan ak fan la gaal yooyu di bàyyi ko? Sëñ bi, nga ne ma bu ma seetee ba wan la li ngay gis ak li ma lay wan benn lay nekk. Mbokk yi, jëmm ji mooy Cheikh Omar Diop borom solution. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki internet, ñu soog a waxtaanee naka nga gisee huitième personne bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci affaire u deeg Aziz Dabala.
Li ma ci wax ci huitième personne boobu, jamono bi ma koy wax, ñu baree bari dañ na ma yëggut foofu, trois personnes la. Yaakaar naa ne ku dem ci commentaire yi wala nga dem ci vidéo yi ma defoon ci ak moment bi mu xewee, da nga gis ne ñu baree bari uuti na ak man ci dégg-dégg wala ci gis-gis. Waaye man toujours damay wax ne mbir su fekkee ne dañ ko bëgg a teg ci wàllum logique, li may wax, su fekkee déglu nga ko te xam logique, da nga xam ni kii li muy wax ci logique la ko teg. Tegit ko tey ci xam-xam. Parce que nit ñi toujours dafa am loo xam daf leen di jaaxal, te damay wax ne seet ëpp na loolu. Seet waxtu woo téye sa kurus wala waxtu woo tiimee ndox bi, war ngaa mën a wax nit ki loo xam ne du dañ ba àdduna di tukki, te loola daf koy gis. Gis nga, yaa un an ci ginnaaw, soxna soosu ñu tudd ci problème mu Aziz Dabala bi, muy Nabou Leye. Jàpp naa ne sama wax ji mën na koo dégg. Te donc nit kuy dund kenn mënu koo sosal wala nga di ko waxal lu amut. Waxtu wi mu teewee ci suma kër, boobu maa nga nekk fële ca Géejawaay. Mu ñëw fa na dañ koy boole sax ak man ci benn groupe artiste yoo xam ne ñoom ñoo ko joxoon sama numéro, su ma juumut. Mu ñëw ci li mu expliqué na ma dama bëggoon nga seetal ma, parce que mbir mi dafa bëri coow, bëri xeex, maanaam seen yi ñu nekk. Booba lii sax xewagul. Bi ma ko seetalee, ma xamal ko ne carrément man dama gis ne da nga yóotu loo xam ne attunoo ko. Mu ne ma lu mel neen. Ma ne ko dama gis benn góor goo xam ne jéggi ndox la, maanaam Gàmbi lañ ko mën a dëkkalee ci gàttal. Waaye nag d'origine am, buñ ko toppee dafay nekk ci côté ca côté Tamba ba. Te ñooñu seen gàllaaj dafay xaw a doy waar. Ma ne ko nag laal nga seen gàllaaj, te gàllaaj boobu bayre la, te bayre boobu ma gis fam la jëmee amaana mën naa bañ a gën ci yow. Mu baaxul. Mu ne ma ah, wax dëgg Yàlla day, man lu ma am rek ci bayre jaral na ma ko. May wattali ko ndoo foofu parce que waxoon naa ko ne ko bayre mën na la yóbbu sax kaso. Mën na li ma ko gën a feeñalal sax ngir mu demaat sëriñ boobu dimbali ko, oyofal ko mbir mi. Mooy dama ko gën a feeñalal, xamal ko ne bayre bii ma gis mën na la rey, parce que xaw ko tiital tuuti daal. Waaye boobu waxuma ko parce que kaso, xam nga léegi nit ñi jàppe wuñ ko dara. Maanaam dugg ko ak naan ndox lañ yemale. Donc bi ma ko expliqué loolu, mu ne ma carrément bayre bi daal moom vraiment. Ma ne ko nag gisagoo résultat bi 100%, mais ci kanam da nga ko gis. Xëy na loolu la Yàlla dogal ci moom ci jamono bi. Waaye li may wax mooy képp kuy mbokkam, soo ko mënee wutal ay ñaan, na nga ko wutal ay ñaan. Te ndaw yi nga xam ne dañoo ne lànk ne duñ liggéey, di bëgg alalu jaamoor wala bañ ku siiw wala bañ ku nekk ci féete ca kaw, ba tax na ñoom ñi nga xam ne laale nañ ci deewu xale bii di Aziz, man dey sama part jëloon naa ko ci depuis mu xew. Ma ne ñoom ñëpp danañ leen teg loxo, te incha Allahu taala ay dem ci kër ga wala dem fee nangam yooyu jaru ko. Ñaan foo nekk, boo ko ñaanalee way dawla bi, Yàlla dina ko jotale boobu lay ñaan. Waaye daal ndaw ñi ci laale te xañ gone gi ak dundam, yàqal ko ko noonu, man damay wax ne dinaa def sama yitte ba ndaw ñooñu ñëpp. Tey yaakaar naa ne huitième personne bi, koroog bi may wax benn xale ne ko dinañ ko teg loxo, waaye jéggim ndox lay doon, te yaakaar naa ne jàpp nañ ko. Te sëriñ bi nga xam ne moom ci jëmmi boppam fa la demoon ñu jàpp ko.
Danaay wax ne sëriñ boobu sax na def très attention. Parce que li nga xam ne moom laa yëngal ba xale bi feeñ. Yëngal googu duma ko ba mukk lu dul caay-caay yi, maanaam ñiy def yi fi caay-caay moo leen di làq foofu ca Gàmbi. Incha Allahu taala na xam ne moom it danañ ko teg loxo. Parce que dafa am loo xam ne ku def lu bon kenn du ko ñaanal. Man doo rey nit ñëw mukk na ma ñaanal ma, ma di la ñaanal. Sama xam-xam du pour loolu. Man sama xam-xam nit ku bëgg a aw ci yoon tekki laa koy jox, nit ku bëgg a dimbali ay waajuram, nit ku bëgg a faj gàcca, nit ku yàgg extérieur te mënul am dara, kookoo lay sonnal ngir mu am dara ñibbisi ci ay mbokkam. Waaye duma ko jox kuy def lu bon. Moo tax képp koo xamante nii pare nga maanaam pour seetloo ma te sarax yi ma lay wax ne la def ko, pare woo pour def ko, ndax man du ma wax kenn yónnee ma ma defal la sarax. Man su ma la seetalee dama lay wax ne la sarax bi war ci yow, fexeel nga defal ko sa bopp ak koo mën a doon. Léegi sarax bi war ci yow, fexeel nga defal ko sa bopp. Booba fexeel nga góorgóorlu defal ko sa bopp. Képp ku parewul pour génneel boppam sarax, donte benn paquetu mbiskit la buy jar 10 dërëm sax, buñ ko gisee, buñ la seetalee gis ne moom nga war a génnee, fekk ne yow mënoo koo def, kon jërul nga may seetloo. Parce que soxna Sidi Nabu bi ma ko seetalee ne ko nangam ak nangam ngay def, daf ma ne moom dooleem yëggut ci mën a def loolu. Ma ne ko nag na nga xam ne sa bayre bii fam la jëmee fataar kàlla dina xaw a doy waar.
Mais Cheikh Omar Diop borom solution, dama dégg ñu ne wàllum seet li nga ciy def ak li nga ciy gis moo gën a garaaw sax scanner. Borom solution, tey man gis naa ñoo xamante ni mën naa ne ay tubaab yu ñuul lañu woon, maanaam ay Sénégal lañ, mais seen ndey ak seen baay juddoowuñu fi. Dañoo demoon ba gëmuñ xarfa xuufa, gëmuñ seet. Mais am na ñoo xamante ni dëpp bi ñu tàmbalee jokkoo ak yow, dem nañ sax ba gëmatuñ tubaab yi, jàpp nañ ne yow sa seet gi ngay seet moo gën a leer analyse. Borom solution, bëgg naa ngën ñoo xuusal ci seetal ku fi nekkul wala seetal ku fi nekk fii, ban moo ci gën a leer?
Xam nga seet, damay wax ne dafa bari yu ci nekk te gone yu bare bari gis naa tey ñu engagé wu ne ay seetkat lañ. Man daan naa sax ñaanal ay jigéen, tey gis naa ne ay seetkat lañ. Man réew mi dama xamul lan moo xew ba ku jóg ne ab seetkat nga. Man loolu laa xamul fan la war a tege. Maanaam da ngay gis koo xam ne man ni nga ma dékkee micro nii, nit dékkee ne ma ko micro ba tàyyi, ma xëy gis ko muy ñaan, muy seet. Mbir mi dama wax ne xam-xam mën na nekk ci yow, nga jàng beneen métier, xëy jàng bàyyi métier boobu nekk ci sa waaru xam-xam. Mais dama ne xam-xam du ay caaxaan. Képp koo xam ne wóor na la ne xam-xam nekkut ci yow, mënoo seet, bul dugg ak doomu aadama yi ci loolu. Ndax da ngay seetal nit tànnale wax ko loo xam ne nekkul ci moom, bi ci des nga génne loo ko sarax boo xam ne du saraxam, nga indil ko loraange. Man damay wax ne ñaari mbir mooy sama secret ci seet, te wallaahi lazim tëna mbooleem ndaw boo xam ne da nga ne seetkat nga. Mooy doomu aadama su la fotowee loxoom bii, mu yónnee la ko. Dafa am benn chiffre boo xam ne mooy jàpp ci biir loxo nit. Kenn ku nekk ci àdduna am na chiffre boo xam ne moo nekk ci sa digg loxo. Chiffre boobu nag ci jëmmi boppam fii ak seetkat bi xamu ko, trouvé wu ko, kooku mënu laa seetal. Te chiffre boobu ni mu jàppee ci sa digg loxo boobu, noonu la jàppee tamit sa biddiw bi nga xam ne moom moo la féetee kaw. Te biddiw boobu boo xamul heure bi muy fenk ak heure bi muy so, kooku mënoo wax xool nit kooku ba wax ci moom dara. Bi ci des mooy date de naissance. Nit ki bu fekkee xamuloo dëgg-dëgg date de naissance am, soo ko bëggee seetal mënoo koo seetal. Nañ waxante dëgg. Tey mënoo jóg rek nit ki oo la même pas une seconde nga commencé ratatat di wax ne da nga ko seetal. Loolu ay caaxaan la. Seet nañ ko delloo fi mu nekkoon. Képp ku ko mënul, ñëwal nga góorgóorlu, nga toog ci suma ron ma jàngal la ko, wala nga oo ma téléphone ma jàngal la ko. Man awma problème ci loolu. Waaye nag ci kaw kuy sëriñ nga dem ba nit ñi uy si la te mënatuloo dellu ginnaaw, nga dem jàngi ci daara yi. Su boobaa man am naa pexey dimbali la nga xam lii ñuy wax ramlu. Am naa pexey dimbali la nga xam seet gii ñuy wax seetug loxo. Ndax gis naa gone yu bari di ko dugal ci internet bi naan seetug loxo, seetug loxo. Ay rëdd képp dañuy wax rek, waaye ay rëdd kese kenn mënu cee waxal nit dara. Ndax ay rëdd ñàkkul ci loxo kenn. Waaye nag chiffre ba nekk ca biir loxo ba, koo koy baatin bi, su fekkee ne amuloo baatin, mënoo wax nit ki dara ci ay mbiram. Man su fekkee seetal naa la ñetti baat, ñetti baat képp bu ma la ko waxee ci say mbir, te ñetti baat yooyu gis nga ne carrément lii ma lay wax, maanaam gisuloo ci benn première ba deuxième ba troisième ba, nee ma sëñ bi coupeel. Ma yónnee la li nga ma yónnee woon ca saasa, nga jëm gauche ma jëm droite.
Loolu mooy xam-xam. Nit ki su fekkee ne amuloo xam-xam, da nga koy jàngi wala nga dem ci mag ñi liggéeyal leen, seen xol sedd, ñu jox la. Surtout mag ñi am xam-xam laay wax. Dégg nga bu baax. Moo tax damay wax toujours ne ki nga xam ne dafa bëgg a seetlu, su fekkee ne Cheikh Omar Diop borom solution lay wër pour mu seetal ko, na xam ne ñaari numéro képp laa amee. Mooy ñaar yi ci sama ginnaaw. Mooy 77 boobu 164 71 80. Wala 77 270 05 28. Ndax soo leen gisee may joxe numéro yi, xale yu ëpp doole, su ma defee sortie def sama image, wane ne kat damay wax ci xam-xam, sama wax jooja la ñuy jël dagg. Bu fekkee numéro yi yéen amaana da ngeen koo def ci suuf pour nit ñi jot ma ci, dañuy dagg numéro yooya daat koy dugal lu mel ne Facebook, def ci sama tur. Boo demee ci seen page WhatsApp sax, sama tur lañ fay def, di ci arnaquer ay nit. Te xale yooyu ñu ci ëpp doole teg naa leen loxo, ñi ci dëgër bopp nag maa ngi bëre ak ñoom te dinaa leen jàpp. Ndax réew mi ku fi yeewoo bëgg a def di ne ci ak looxoor nga bëgg a dox ci ak njubadi, fa tabaarakallaahu kenn mënul tere man incha allahu taala ma jëflanteeg yow loolu. Dégg nga, ñi bëgg a seetlu seet gu leer, istiqaar gu leer, bëgg ku leen di wax ci seeni mbir te dara du ci dañ, nga am sarax yoo xam ne dafay feeñ ci seet gi, nga génneel ko sa bopp, say mbir di dox. Ndax kenn ku nekk dafa am liggéey boo xam ne mooy liggéeyam. Ndax saa su nekk Alaaji, nga gis kuy liggéey liggéey bu xeebu lool, tukki ca wala mu tabax ca kër. Loola mooy liggéeyam, Alaaji. Boo ko bëggoon a jaayloo oto tey, moo ëpp jaayam oto peut-être moo ëpp xaalis, wala nga bëgg koo jaayloo ay immeuble, bu ca nekkee 20 ans du tax mu réussir. Jaay mbuus mooma moom ca la mën a tekkee. Kon seet ci boppam, damay seetal nit ki, wallahi lazim, tàmbalee fi mu juddoo ba fi mu war a génnee àdduna. Mën na la defal lii ak lii ak lii, maanaam say at ci jëmmi boppam ci dund yokk ba yow dala yéem. Dégg nga moo la déggoo ma? Te ma wax lu am solo.
Waaw.
Tey nit ñi xam ko ci seet. Ñi may seetaan laa wax de. Adduna bi ku ñu nax, nax gi yow ci sa bopp la tàmbalee, yaa ko njëkk a def sa bopp, ñu doog la kaa def. Nit ku am fullaak fayda kenn du la nax. Nit bu lay seetal naan la ndax da nga am jabar, coupé ko, fenkat la. Ku lay seetal naan la jigéen bi ma gis sa lan la, fenkat la, coupé ko. Ku lay seetal naan la liggéey bii ngay yóotu, liggéeyub lu mu doon, day fen, du seetkat. Seetkat daf lay tuddal ban liggéey nga nekk.
Ci li nga nekk.
Ci li nga nekk. Koo koy seet. Soxna si ngay takk, na nga xam ne diw la tudd, te nangami at ngeen di def. Bëgg ngaa continuer ak moom di sëy ak moom, sëy ba du tas, defal nangam. Man ñu bëri tey damay wax ne seeni sëy man maa ko téye. Barki yonentu Yàlla Muhammad, bari na ñoo xam ne tey ñi ngi sëy. Seeni sëy ci sama loxo la dépendre. Maanaam seen sëy ci boppam daa jeexoon.
Dafa jeexoon.
Parce que moment bi ñu egsi ci man di ma wax ne seen sëy dafa yëngu, ni ñu ñëwee da ngay xam ne kii sëyam jeex na.
Bëri na ñoo ci noobal tamit, noob tamit yaa ngi ci def lu doy waar, dégg naa.
Noob moom, noob maa ngi ci am ay kànnaar, xëy na dama ko bàyyi ci oto bi. Ndax ñaare soo gisee ma bàyyi ko ci oto bi, damay génn di dem Saalum. Léegoo léegi nit damay woo na ma noob, noob gi laa soxla. Fi ma toog ci sama biir oto, billaahi wa Rabbul kaaba, fa laa lay waxee ne waxal turu ki ngay noob. Waxal turu yaayam. Waxal turu kii bañ sëy bi, waxal kii nangam, waxal ki lay xeex. Tur yooyu yëpp nga wax ko, ma tëj kànnaar ba ca sensé. Balay ma 30 minutes yow yaa may oo. Na ma ñii ñëpp tey samay soppe lañ. Man kànnaar bi laa yor. Kànnaar bi, bu la neexee wëral Sénégal. Boo nee benn doone ñaar. Xam-xam boobu yombut. Jàpp léegi léegi ku mu mën a doon. Bu toogee 24 heures. Du ko mat de, waaye dama ne la su toogee 24 heures, te ka ngay noob owu la téléphone, ak lum la mën di wax ci àdduna, su fekkee toog na 24 heures owu la téléphone, nee ma Jóob, ma ne laa nga ne ma dama la yónnee woon temps. Dugalaatal ma ko nga déglu.
Lu am solo ngay def, mais sëñ bi, tey bu ñu nee baatin li la ci Yàlla defal bëri na, parce que Cheikh Omar, bu ma ñëwee sa kër dama fi fekk xeetu àlliwa yoo xamante ni xeetu xam-xam yi nga ciy liggéey. Man lii mag ñi dëkkoon Fuuta laa daan dégg ñu daan nettali histoire yi à l'époque, parce que xeeti xaatim yi c'est rarement nga dox ba fekk ko ci kërug sëriñ. Mais côté faj tamit dafa am lu la ci Yàlla defal. Boo nee Cheikh Omar Diop borom solution, ñu ne la bokk na ci sëriñ ci dàq faj, bokk na ci góor gu tëlee, bokk na ci bopp bi metti, bokk na ci ballonnement, bokk na ci yaram boo nga xamante ni day xasan, impuissance sexuelle, xam nañ ne da nga koy faj, ndoxum siti ak hémorroïde da nga koy faj.
Pommade bi yokk awra da nga koy joxe, mais sëñ bi dafa am cuuraay seetaane boo joxe boo xamante ni dégg naa cuuraay la boo xamante ni bokk na ci li gën a efficace ci li nit ki di laal léegi gis résultat léegi. Ana cuuraay bi ak yan xeeti effet lay def?
Waaw, cuuraay bi mi ngi nii. Dafa am benn maanaam sax yaakaar naa ne su la neexee léegi dama leen di jox numéro ngeen oo ko. Ñëpp dégg. Xam ne man li may def du tricher, du caaxaan. Gis nga cuuraay bi, dafa am benn jigéen boo xam tànk yi dafa néewi ba munta taxaw. Mu oo ma ne ma dafa dem hôpital, bi ñu ko xoolee gisuñ dara ci li nekk ci yaramam. Ma ne ko lu la dal? Docteur bu la xoolee war na laa mën a wax lu la dal. Mu ne ñoom gisuñ dara, xamuñ lan moo neewi sama tànk yi. Léegi Yàlla dogal mu oo ma, maa ngi Njóobeen Saalum, ndax ñu bari fa lañ may fekk. Waaye léegi comme dañoo ubbi cabine Dakar, mu oo ma, ma ne ko jërut ngay ñëw parce que comme sa tànk yi dafa diis. Yàlla dogal ndaw si bi ma oowee, ma yónnee ko ko, jox sama cek-cek bi mu dem yóbbul ko ko. Bi mu suuroo ci suba si la jot affaire bi ay 9h 10h, mu suuruwaat à 17h 18h. Bi mu xëyee le matin dafa xëy génnal boppam dox. Mu woo ma na ma Cheikh Omar Diop borom solution, ma ne ko waaw. Mu ne ma vraiment lii lu mu gàtt gàtt sama tànk yi def naa ci 400 et quelques mille. Mu ne ma sa cuuraay bi xanaa sax su ma doon jënd 10 mburu sax njëg gi nga ma ko jaayee matul loolu. Xam nga damay wax ne man dama am teraanga, dama am xaalis. Alhamdulillah. Lépp lu nit di am, ku bëgg a xam ndax Cheikh Omar Diop am na ko wala amu ko, da ngay jël numéro am nga enregistré ko. Wax ak moom. Man ku wax ak man rek enregistré naa sa numéro. Ndax ñaare nit da lay woo wax la waxi dof, suba mu waat la wax la waxi dof, ginnaaw suba mu waat la wax la waxi. Moo tax damay enregistré, ndax ñu bari dañuy jël sa numéro fekk doyuwuñ la dara. Dañoo toog rek wéet jël sa numéro di la sonal. Moo tax ñaar damay enregistré numéro nit, nga xam ne yow moom waxi dof moom keneen nga koy wax, waaye man bokkutuma ci man. Ki jël sama numéro tey par exemple di ma suivre, dina xam Cheikh Omar Diop lu mu am ak lu mu ñàkk. Wala ki bàyyi yitte bi ñëw sama kër, dina xam Cheikh Omar Diop lu mu am ak lu mu ñàkk. Man bokkuma ak xale yii wut xaalis, man wutuma dara, maa ngi sant Yàlla. Parce que boo xoolee tey fii nit dafay ñëw sangu ba pare, wallaahi lazim maa koy may paas bu mu delloo.
Waaw, gis naa loolu.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Man dama yaakaar sax fii ñi fi jël si moo ëpp sax ñi fi andi. Gis naa ñu bëri di rang tamit nga leen di jàppale.
Xam nga man dafa am lu ma yéem ci sama bopp. Tey si ngoon léegi si timis dama toog di xalaat. Ma ne man imagine toi bis bi li may xëy di génnee ci xaalis.
Ah, bëri na trop.
Léegi li may xëy di génnee ci xaalis, ma ne lii est-ce que nit ñi si nit ñi ñoo ma koy jox quoi? Man li may xëy di génnee di joxe man en personne, est-ce que man nit ñi ñoo may oo di ma jox bii xaalis? Parce que man gis recevoir uma lu toll noonu ci xaalis. Mais damay wax ne man sama kurus laa am. Turu Yàlla laa am. Saraxe laa am. Yéene nit ñi lu baax laa am. Wax yiw laa am. Xëy na de Yàlla mën naa dogal ne looloo tax teraanga ji di ñëw ci man.
Teraanga ji nga xamante ni tey ñu bëri jàppoon nañ ne bu ñu falee Sonko ak Jomaay réew mi day gën a neex, danañ bàyyi gaal gi, mais dañoo fal Sonko ak Jomaay, mel na dëkk bi dafa mel ni day gën a metti ci ñenn ñi niñ ko gisee. Ñenn ñi ne déedéet, tàmbalee gu ñu liggéey, bu ñu tàmbalee liggéey rëkk bi dana gën a neex. Mais balaa ngaa dugg foofu sëñ bi, ñu ñëw ci cabinet bi, clinique bi. Dama seetlu ne fii am na fi ay chambre yoo xamante ni pour ñu jógee Mauritanie ak ñu jógee fu mel ne France wala Angleterre, bu ñu ñëwee au lieu ñu daan jëli hôtel, déedéet, duñ jël hôtel, ci kër gi la ñuy nekk di tëdd ci clim yi, di naan ci ndox mi, di lekk ci lekk gi, waaye di faju ba wér soog a ñibbi. Léegi ñu ñëw tuuti rek ci benn partie ci clinique bi, nga am yenn quelques bagages yoo ma ci détaillé, lan ak lan lay faj. Sëñ bi, butéel bu weex bi nga xamante ni dafa def lu mel ne am ndox ci suuf nag, gis naa lu mel ne ay garab yu ci nekk, waaye ndox mu leer bi moo ci ëpp. Lan lay faj?
Xam nga ndox mi, gis nga fii yëpp moom la woon, mais cadre bi dafa jeex. Benn moo ci des. Donc mu desaat fii yaakaar na deux. Xale bi war na mën a solaat ci kanam tuuti, installé waat. Fii cabine bi, chaque jour buñ xëyee dañuy installé ay garab. Bu ngoonee garab yooyu dafay jeex. Dañuy installé waat garab yi, maa koy liggéey ci sama loxo bopp. Bu dee tey ci wàllu saafara yi maa koy bind, sunguf yi, sunguf bi ngay gis ci suuf, gis nga lii. Gis nga lii. Gis nga lii, xam nga jaxasoowul ak ndox bi benn yoon. Ndox bi buñ la ko joxee, lépp lu bokkut sa yaram nii lay génnee. Nii lay génnee, yaa ngi koy gis. Yaa ngi gis lii. Tey buñ la ndox bi lépp lu bokkul, tey boo ci defoon tey su lem wala xorom, jàppal ne day wàcc ci suuf. Boo ci defoon suuf, suuf si du lëndëmal ndox bi mukk. Dafay ndox bi lépp lu nekk ci nit di tooke, liggéey bu bon, korte, cat, lu mu mën a doon. Tey buñ la joxee seul butéel bii, nga sangoo ko, lépp lu nekk ci yow da nga koy sentir ci say tànk muy wàcc. Muy wàcc.
Am na ci koo xam ne bi ñu ko joxee, barkaat démb, dafa jékki-jékki rek ci fajar gi daal di am lu mu génnee lu ñuul kukk, da ko wàccu. Kon xam nga butéel bi du jaaxaan. Man lépp lu may liggéey maa koy toog bindal ko sama bopp ci sama loxo. Dégg nga? Parce que lépp loo gis ci àdduna da nga ko war a jàng. Bi ci des mooy da nga ko war a tarbiya. Nit du caaxaan. Gis nga ay caaxaan sax boo ci nekkee ba nit ñi uy si la, war ngaa fexe dëggal sa bopp, di def lu baax. Ndax loolu mooy continuité bi. Xam nga fi may waxee wala xamoo ko bu baax? Tey ku dem ci internet bi, tàppe Cheikh Omar Diop borom solution, man damay wax ne journaliste sax toog na di wax ci man wax joo xam ne ku ko dégg xam ne du dëgg. Te ku dem ci internet bi tey gis ko. Ñu bari sax dañu may woo ne ah diw wax na ci yow loo xam ne neewoon na da ngaa dañ laa jàpp wala dañ laa nangam. Man maa ngi nii dew ma fen. Léegi loolu lan moo ko waral mooy bëgg gi ma bëgg Sonko. Lan moo ko waral mooy bëgg gi ma bëgg patriote yi ay jamono. Di wax ci ñoom, di heure boo leen ma dékkee micro, au lieu que ma wax ci man li may faj ak maanaam li may def. Waaye ci ñoom laa daan wax di défendre. Ba ñi leen bëggul léegi di wax ci man. Projet bi di wax ci man, di wax ci man. Waaye wax jooju, képp ku bindoon ne Cheikh Omar Diop jafe-jafe sàngama ko dal, Cheikh Omar di yàq der, bay ba nga continuer di ko bind. Te ñi ko am na ci koo xam ne daa am ku mu woo ne ko Cheikh Omar Diop damaa bind ci moom wax wax ju garaaw, dugal ko ci YouTube bi. Mais lu tax woowuma ba léegi? Lu tax moom woowuma ba léegi? Léegi daa bëgg man ma woo ko jox ko xaalis ne ko li nga def dindi ko. Loolu lay xaar. Kooku du ma moroomu baayam. Man sama mbir kenn mënu koo yàq. Te ku ñëw sama kër xam ne sama mbir kenn mënu koo yàq. Dub sëriñ, dub journaliste, du waa Macky Sall yii. Te ñoom nañ xaar barke Alxuraan, dinañ leen jàpp ñoom ñëpp, waa kër Macky Sall yi. Man maa la ko wax, ministre yi Macky Sall yi fi nekkoon. Billaahi, ku ci toog ci réew mi ñu jàpp la. Ku ci toog ci réew mi de da ngaa ñëw fii ci sama kër gi ci Nord Foire. Ku fi yegsi maa ngi giñ ci Alxuraan ne kenn du la jàpp.
Mais borom solution.
Waaye nag ci kaw la nga def. Bu lorut ay doomu aadama. Man ku lor ay doomu aadama munuma ci yow dara. Du ma la protéger, du ma ko def.
Borom solution, savon bi bëgg naa nga ñëw ci tamit. Savon bi lan lay faj ak lu muy def?
Savon bi pour cat la. Xam nga dafa am ñu bari lii seen problème mooy sangoo ndoxum kese gëmuñu ko. Tey boo leen joxoon lii, xam nga lii am na saafara. Dañ naan lii da du dara boo leen ko joxoon. Léegi nag tey boo leen joxee saab bi, tey am na ci ñoo xam ne tey xale biy jël. Xale biy jël. Wala xale biy tiit guddi. Wala jigéen bi nga xam ne ñaare dañ koy xeex ba yaramam di diis, nga xam ne bu tëddee day ëllëg mu yeewu 7 heures tàngalal jëkkëram ndékki, café yu mel noonu, toppatoo jëkkëram, day nelaw ba 10 heures. Kooku savon bii lañ koy jox buy tëdd. Gis nga bu ci sangoo, 7 heures du matin lay jóg taxawu jëkkëram. Savon bii la, dafa am luñ ko liggéeyee lu doy waar, benn matière bu doy waar buñ ci def. Yaa ngi dégg? Dafay dindi, saabu la boo xam ne cat bu nekk ci nit ki daf koy dindi. Boo ko sangooyee ba mu jeex moom saabu bii, waxuma la dara mais leer gi ngay am ci saw yaram képp jar na nga jënd ko. Te saabu bi seer. Déedéet, man du ma jaay, man du ma joxe lu cher, du ma jaay lu cher, du ma wax nit lu cher.
Mais Cheikh Omar Diop borom solution.
Waaye ku Yàlla nërta dimbali doo jëflanteeg man. Man sama dara méttiwul parce que xamul tax la nga war a indi pour jox ma ko fekk nga ko ci man. Man taxawaaluwuma ba jàng jot, damaa teel a jàngi. Ba wut alal jotee dama ko wuti. Teel koo am nag fa tabaarakallaa.
Alhamdulilah.
Kon man nit ki bu ñëwee ci man di wax ay waxu seret, wax boppam la koy def, mais man defuma ko. Parce que man sama jëmi bopp, loo gàtt gàtt xam-xam boo ma xoolee xam ne maa ngi sant suñu borom.
Alhamdulilah. Mais borom solution, pommade bi yokk awra boobu ti bëgg naa nga ñëw ci parce que dégg naa client ñu ngi ko fi jël si lu bëree bëri.
Pommade bi moo nekk nii. Pommade bi képp gis nga bi ma ko commencé à 2018. Xale yu bëri dama gis ñu commencé di defar ay pommade, di ko jaay ay 6000, ay 5000, ay 7000. Mais man dama gis ñiy jënd si pommade ci man, ñu ci ëpp dool dañ naan ma pommade bu ne jënd naa ko diw ko, waaye gisuma dara. Te gis nga sama pommade, man su ma la koy jaay, li ma lay njëkk a sant, bu ko defagun ci sa awra, waaye jël ko nga diw ko ci sa baaraam. Nga bañ a diw yeneen baaraam, mais ngay diw benn baaraam bi 3 jours nga xool. Nga xool maanaam fépp foo xam ne yàpp ak deret mi ngi fa. Pommade bi boo ko fa diwee foofa dafay développé. Dafay jóg.
Su dee jigéen, su ko diwee ci kanamam dafay jug, fu mu ko mun di diw ci yaramam dafay jug. Même su fekkee jigéen bi nga xam ne du yëg bànneex sax, pommade bi su ko diwee ci kanamam dafay yëg bànneex. Même su fekkee góor bi nga xam ne awraam dafa nooy nepp, boole kook daanu def nii sëgg, nga xam ne sadit ba mooy am jafe-jafe, te loolu sabab bi dafay nekk ñaari hémorroïde. Hémorroïde dafa am externe, am interne. Bi nga xam ne dafay am picc ci biir, wala bi nga xam ne dafay am picc ci bunt bi. Kooku bu mu mën a doon, hémorroïde boobu dañu koy traité bu mu wér. Waaye ci kaw dafay nekk mu nangoo jël sachet yi. Tey su fekkee pommade bi, xam nga dañ ci taf nii li muy faj. Mais tey buñ koy jox nit, damay teppi affaire bi. Parce que mu ëpp sutura, rawatina nag ñiy dem, ñi nga xam ne dañ koy jënd te nekk extérieur. En général damay teppi étiquette bi. Parce que loolu mooy sutura daal, xam nga li ma la wax. Tey bu dee hémorroïde moom jaru ko, amul sax taf déjà. Mais dafa nekk loo xam ne benn kuddu ngay jël, def ci ndox mu tàng. Am na ci yoo xam ne bant la, ay ren la, mi ngi nii. Waaye nit ki su ko utiliser pendant une semaine, su dee hémorroïde ak bu mu mën a doon dafay wér. Waaw, dafay wér.
Interne ak externe yëpp.
Interne ak externe yëpp. Tey bu fekkee néew kàttan, hémorroïde moom, garabu hémorroïde ak fajum cosaan ñi ma ci xam bari na. Loolu moom jërul sax ma ciy wax, nit ñi xamal nañ seen bopp, miin nañ ma ci. Su ma ci waxee ak su ma ci waxul yëpp, Yàlla mooy dogal kenn dafay am problème mu hémorroïde, nga faj ko mu wér, kooko moo lay kalaate, mooy wax nit ñu bari na leen. Am na jëmm ji ñuy wax Cheikh Omar Diop borom solution day, ku Yàlla may la ci wàllu hémorroïde, ku Yàlla may la tamit ci wàllu fajum néew kàttan ak biir buy ballon di yuuxu di sol air, nga xam ne tey fajar boo demee ci jumaa yi, waxtu bu may julli ji fajar, ñaare ñi may dajal ci jumaa moom loola dal leen. Buñ jullee ba noppi damay taxaw di leen xaar ci bunt bi. Bu dee ci jumaa ji may jullee fii ci kii bi, bu dee ju may jullee tamit Saalum, fu mu ci mën a doon, ndax ñi am problème mu ballonnement fajar gi lay yëngu. Kooku moom du ma la ko jaay, dama la koy may. Ñaare damay def sax samay poos bu may julli ci. Mooy garab bi. Parce que man maa koy liggéey. Jëlewuma ko ci mbindeefab Yàlla. Su ma demee fajar, ñaare ñiy yëngu may dégg nga toog ma yàgg dégg kenn biiram daan na xur. Kooku damay bàyyi bañ julli ba noppi, ma taxaw ci bunt bi nuyonteeg moom. Daal ne ko am lii, boo demee boole ko café nga naan ko. 3 fan wala sax 2 fan, da ngay gis buy julli seeti loolu dootu ko daal. Yaa ngi dégg. Su dee nag dëgg-dëgg lu mel ne néew kàttan, kooku moom mayewuma ci dara. Ndax nit kaa bëgg satisfaire jabaram, te ku bëgg satisfaire sa jabar fokk nga def effort. Bu dee lu mal nekk seet it, mayewuma ci dara. Man du ma seet di maye, du ma seet gratuite. Bu dee lu mel ne faj nag, faj nit ki ba mu wér, kooku soo amul moom ñëwal ma faj la ba nga wér. Soo amul te nga te ma déglu la te xam ne amoo. Ndax man lu waay wax, bu dee ay tappale xam naa ko, bu dee dëgg xam naa ko. Ndax dafa am benn koo xam ne procureur la. Sama xarit la, dañoo daan toog bu mosaan a wàcc. Léegoo léegi am ñuy ñëw di ko nettali ay xibaar. Buñ ko nettali xibaar, buñ jugee dem, maanaam wax ja dama kaa fekke, moo tax ma sañ caa wax. Bu nit ka waxee ba naan ma ah Jóob nangam na, bu kiyee, ma ne ko wax ji du dëgg. Mu ne ma noo def ba xam ne wax ji du dëgg? Ma ne ko ah yow yaa jàngi woon droit. Sa liggéey la, continuer nga def sa enquête. Day dem ba ci biir ne ma Jóob yow li nga ma waxoon moom daa dëgg la de, waa ji fenkat la. C'est-à-dire que dafa am loo xam ne Yàlla daf ma koo teel a may. Damay foogu. Damay foogu. Tey jii boo ñëwoon ci man te jàmm taxulaa jóg, dama koy xam. Moo tax damay wax toujours ne ndaw ñi nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi. Gis nga julli ci yonent bi, soo ko bari lee di def, bu nit dee ñëw di indi safaan ci yow, da nga koy yëg. Ak ku mën a doon da nga koy yëg. Parce que dafa am benn waay, dama mos a dem Dakar di jënd foofu ay jeesneer, tabaski jub si. May jënd ay jeesneer pour sama xale yi ci daara ji. Ñi ma seen papa jox xaalis pour ma jëndal leen. Ak man sama bopp ak sama soxna. Yàlla dogal fi ma toog ci sama oto, sama soxna mi ngi ci boutique bi. Am sama rakk bu mu àndal ñuy tànn jesneer yi. Di xool, man maa ngi ci oto bi di am ñu may waxal téléphone, ndax man 24 heures sur 24 sama téléphone bi day kari kari. Moo tax ñi may woo te respecté ma te gëm ma. Te maa ngi ñaan ci barki yonent bi nag, képp koo xam ne soxla nga ma ngir Yàlla ak yonent bi, bul ma oo, demal WhatsApp direct nga bàyyil ma message. Man la Cheikh Omar Diop borom solution, ci numéro 77 164 71 80 wala numéro 77 270 05 28. Waaye 164 71 80 boobu mooy gën a libre ñaare.
Ki nga xam ne respecté na ma laa na def loolu, mais ñu baree ba dañ may woo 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 daal, vraiment doo comprendre dëgg-dëgg seen soxla la. Mais nag gis nga, boo demee ci WhatsApp, bàyyi vocal. Su fekkee nag am nga soxla boo xam ne mënoo ko vocal, profitool boo ma jotee rek gaawal nga ne ma: "Sëñ bi, ah man de sama soxla bii kat am naa kersa vocal la ko, nangam ak nangam la rek." Profito nga déglu ma. Comprendre nga bu baax, parce que ñëpp mënuñoo vocal. Loolu tamit donc am na ci côté boo xam ne ñoo xam dama leen di comprendre. Mais ku oote bañ jël la, waxal. Buñ bul woote ñu jël la, nga ne tekk bañ a wax. Parce que am na ci ñoo xam ne lan lañ jàppee Cheikh Omar Diop mooy kii war naa ko mën a woo ba suba ci déwén du ma ko jot. Man du ma genre ñooñu. Toog gis sa téléphone bi nii muy sonné nga bañ ko jël, ban njëriñ la am? Am na ci loo xam ne amul njëriñ. Yàlla dogal bi ñu demee ba xale yi, ba ma jëndal xale yi. Fi may jëndale xale yi, am benn waay bu ponkal rek ne caraax dugg sama oto. Ma def nii, ma sëgg ci sama téléphone, ma bàyyi ma xel. Boobu xam naa téléphone yi mu gis ma teg ci kanamu table boobu dafa bari. Parce que donc comme dama amee numéro boo xam ne na naar yi en général ñoom laa ko jox. Ñoom ñoo ma ciy oo. Mooy marocain yi ak égyptiens yi ñi nga xam dañuy am problème surtout wàllu kàttan. Ñu ci ëpp problème boobu la ñuy am, moo tax dama am numéro boo xam ne spécial pour ñoom la. Kon moo waral ma yor trois téléphones yi ak bële xale bi yor. Donc mu jékki-jékki rek daal di xaw a dawal loxoom nii, mel lu bëgg a jël sama téléphone. Ma xaw koo yëg ci yaram, ma ne ko: "Loo bëggoon?" Ba mu yàgg sama xel mi ne ma: est-ce que du soppe, maanaam comme ñi may suivre rek te bëgg. Ndeysaan, ma jàpp xaw a jàpp loolu ci sama xel tuuti. Ba mu yàgg sama xel mi bañ. Xam nga dafa am benn góor gu mag mu ne xel, mu ne sa xel bul di juyoo ak moom. Bu la yab, bu la kiyee dara rek, yànqalee dara rek, mën naa nekk ne loolu wér na. Yàlla dogal ma ne ko: "Sëñ bi, loo bëggoon?" Mu ne ma: "Dara." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Noo, dama toog nii rek." Ma ne ko: "Nga baal ma, mais lii kenn du ko def." Parce que booba mënoon naa jékki-jékki musiba mënoon na ko fa dal. Dafa am yoo xam ne donc nit ñi nañuy bàyyi xel, surtout commerçant yi, nañu wut kaaraange ci seen place yi. Gis nga ban dee lañ nekk, Aziz Dabala. Nañ def très attention. Man gis naa ñaar ñu bokk ndey ak baay ñuy jëlante bakkan. Te loolu fii ci Yëmbal lay doone. Xam nga weesu naa fu ma naan fii ci Ndakaaru lay doon. Ndakaaru daa yaatu. Yëmbal. Ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu fay jëlante bakkan, dinaa gis naa ko fa.
Te ñëwagul, danañ reyante.
Danañ reyante. Ñii may waxe yow, ñii may waxee yow, ñi ngi yëngatu.
Ñoom ñi ngi jote ci ay
Ñi ngi jote ci ay coow. Te wallaahi lazim gis naa ko. Moo tax damay wax ne ñi dëkkee ci zone yu Yëmbal bi, nañuy góorgóorlu chaque vendredi. Borom kër gu ko ci man, na nga wut ceeb nga def ko sombi di ko génnee sarax. Boo ci mënee def soow, nga def ko soow. Maanaam lu mel ni Yëmbal, Pikine, banlieue yi daal. Ku ko ci man rek da nga faral di ko def, da ngeen di faral di togg sombi di ko génnee sarax lillaahi wa rasulihi. Ñi dëkkee nag ci zone bi nga xam ne moo nekk Mbuur, Fass Boye, Kayaar, maa ngi digle ne képp koo xam ne fa nga dëkkee te nekk fa, ba ci caaro yi gii, nañuy góor góorlu di joxe mbiskit mu bari. Maanaam di génnee mbiskit di ko saraxe. Gis nga li ma gis ci géej gii. Wallahi la azim, ba président, suñu président addu ci. Gis naa ne lii ñëwaat moo koy ëpp. Te mi ngi amee ci diggante gàmmu ba bés bi delsi. Du ma wax ay weer bi de, dafa sori. Diggante gàmmu ba bis bi delsi. Ku ci am ndaw lu la tàggu ne dafay tukki ci yoonu géej gii. Te nag li ma ci gën a naqari mooy ñu ci ëpp, man dañ may seetloo wàllum tukki ci wàllu géej. Li ma lay wax, bu ma seetee ba ca kanam na la tàggu nga sa waajur, damay wóor ne tàggoo ko, mais man maa la ndax tàggu nga ko. Léegi pour dugg ak yow nag ci waxtaanu sérieux, nga ne moo tàggu naa, tàgguma, tàggu naa sama waajur, man na la tàgguwoo sa waajur. Na ma la koy waxee rek ca saase nga ne ma dëgg la. Ma ne la nag ma xam ne soo tàggu sa waajur doo dem. Ndax ndaw ñu bari ñi ngi jiiñ seen waajur yi naan seen waajur yi ñoo leen di poussé ñu dem ci géej gi. Ñu ci bëri seen waajur yi yëguñu leen. Sa doom bëgg nga mu tekki, mais bëggoo mu jaar ci gaal en général. Nañ bu ñuy tuumaal waajur yi. Man de ñaari mbir laay jox ndaw yi ñi. Ku ci wut, wutal kaaraange te moytundiku géej gi. Gis nga tukki, ambassade yi boo ci demee ñaan. Ndax bu fekkoon ne xaalis ay tax a tukki, chaque jour nga gis ku rejeté te fekk compte bancaire am lu mu gàtt gàtt benn 15 millions mi ngi ci. Mais tukki du xaalis, tukki lu Yàlla jotal ci nit ki la ak yaram wu neex. Man sangat naa nit fii ba tàyyi.
Laataa ñuy wax 15 jours, passeport am na déjà bu nekk nii, kii boromam dafa war a tukki. Waaw, duma ko ubbi nag. Waaye boromam dafa war a tukki, moo ko fi bàyyi. Te yaakaar naa ne jëloon ngeen ma fi benn émission boo xam ne lu ëpp 50 passeport mi ngi woon ci kaw taabal ji. Ñoo ñëpp dem nañ. Ñu ngi may seetaan, ku ci demul rek aw ma téléphone na ma Jóob sa passeport jox naa ko 3 jours ba léegi dew ma. Man 3 jours laay téye passeport. Soo ñëwee 3 jours ma ñaanal la ci, nga dem sa yoon.
Mais njaq yi, dégg naa njaq yi nga xamante ni moo nekkoon Njóobeen Saalum, da nga koo toxalee Njóobeen Saalum. Du ma ne sax toxal 100 %, mais am na loo ci jël lu ëpp ca bagage yi andi ko fii ci cabinet bi nekk ci Nord Foire. Njaq yi nga xamante ni dégg naa xeetu mbind mu nekk ma nga fa.
Njaq yi moom, maanaam ñu bari dañ naan départ Dakar ak seeni oto, coono bu metti di leen dal ci yoon bi pour ñu yegg si Njóobeen Saalum, ndax Njóobeen Saalum dafa xaw sori. Ak nawet beeg yu mel noonu, surtout nawet. Bu dee noor sax day tane, mais bu dee nawet day xaw a metti pour ñëw. Mais loola nag bi muy am, ma gis ne man ma jugee fa déplacé wu mu ñëw mooy gën a yomb. Si laa ubbee cabine bi d'abord, teg fi ay xale ñaari, su ma fi nekkul ñoom ñoo fiy nekk. Bërigo yi ngay seen, bërigo la yoo xam ne bu ci nekk, buñ ci tànqee pot jox la. Boo ko sangowee, bu la neex sax fii nga, bu la neex nga sangoo ko fii. Bu fekkee extérieur, ñi dëkk Sénégal nag dañuy, dama leen wax ñu ci ëpp doole, ku ci mënta sangoo Njóobeen Saalum ca àll ba, boo ñëwee fii dañ lay tànqal nga yóbbu sa kër sangu ci njaq yi. Waaye ñu ci ëpp doole ñi sangoo fii mooy extérieur. Mooy ñi nekk bitim réew nga xam ne dañuy dagg bee ñëw, ñu jox leen chambre, jox leen néeg bu am clim. Am na koo xam ne bi mu tëddee ci matelas barki démb dafa caali, mu ne ma matelas yi dee dàq sax matelas yi ma bàyyi sama kër ca Italie. Kon loolu yëpp man damay wax ne damay jël sama àq ak yelleef jox ko clients yi nga xam ne Yàlla mi ngi ma boole ñoom. Parce que man damay wax ne am na clients yoo xam ne depuis 8 ans ba léegi wala 10 ans ñi ngi amee sama numéro téléphone di déggante ak man. Kon kóllëre dafa am solo. Man am na client yoo xam ne demeetuma ak ñoom ci wàllu client, mais damaa demanteeg ñoom léegi ci wàllu famille. Dañoo dem ba boole ma ci seen bopp. Parce que xam nga li gën a jafe laay def, gis nga tey boo seetalee nit ki, wax ko dëgg-dëgg mbiram, kooku ñemewu laa bàyyi. Man am na benn client boo xam ne daf ma mosa woo di ma wax ay wax yu xaw a doy waar daal. Moom ma ne ko soxna si, expliquer ko daal. Wax ko ne ko nan carrément bu ma sañoon daal, mu ne ma daal man vraiment aw ma sañ-sañu bàyyi la. Waaw, man Yàlla dafa dogal nga dugg daal ci sama xol bi daal. Xam nga li ma la wax. Parce que li ko waral mooy fi nga ma jëlee. Mu ne ma man gëm naa ne yaay sama mbokk ci kaw suuf. Wax ma wax ji daw yaram daal, parce que du ma ne sax daf ma doon sonal ci benn côté, waaye sonal gi mooy daf ma daan woo daal, di ma woo, di ma woo gi daal bëri lool ba jéggi dayoo. Maanaam day coupé ak yow léegi, nuyonte ak yow, coupé léegi, woowaat la. Moom mu ne ma man ginnaaw sama ndey ak sama baay, yow laa def ndey ak baay. Waaw, damay wax ne sax sama ndey ak sama baay yaa ma leen gënal. Wax wax ju doy waar, wax daal waxi caalit. Ma ne ko yooyu kenn du ko wax. Ndey ak baay, ku la gëmloo ne am na ku gën sa ndey ak sa baay, daf lay nax. Gis nga ndaw ñu bari ci loolu lañ leen sànkee, dañuy gis benn waay rek, sëriñ wala ku Yàlla defal teraanga rek, ñu gënale ko seen ndey ak seen baay. Sa ndey ak sa baay koo ko gënalee rek, da lay leer ne xalaku mi ngi lay ñëwal. Kon ndaw ñi nañu fonk seen yaay yi ak seen papa yi te xam ne seeni buntu teraanga ak seeni buntu ubbeeku mi ngi ci loolu. Gannaaw ga nag nit ki mën naa ñaanlu, parce que nit ñi ñoo bawut kenn mu dem. Am na ci loo xam ne bu nekkee ci saw yaram, sa ndey ak sa baay amaana mën nañ ko, waaye tamit peut-être na muy ñëwee amaana mën naa yeex. Ndax sa ndey ak sa baay yéene rek lañ am ci yow. Waaye daal am nañ fi yoo xam ne jooni jooni la.
Jooni jooni la.
Dégg nga bu baax.
Bu baax baax.
Ndax fan yee passé dafa am benn xale bu ne c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
C'est Dieu.
Kooku saytaane lay liggéeyal.
Allahu akbar.
Kooku saytaane lay liggéeyal.
Lay wax ni?
C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Imagine-toi le marabout, le mot marabout. D'abord. Am na fu mu jugee. Waaye le fait que ngay wax marabout rek, séparel marabout yi. Dafa waroon wax séparel marabout. Après sa jë, maanaam xoolal marabout yi ngay topp. Parce que marabout yi nekkuñ fi lu dul gindi doomu aadama yi. Si kaw nga séparé marabout yi, xam ban marabout nga war a ñaanloo. Mais tey xale yu baree bari jàpp nañ ne seen yaay képp ak ñu doxal seen bopp. Te bés bu ne Ñu rey fi koo xam ne yaayam a ngi dund.
Dëgg la.
Est-ce que yaayam mën na koo protéger ca dee ga?
Déedéet.
Est-ce que yaayam mën na koo protéger ba bu duggee gaal du dee?
Déedéet.
Dafa am lu fi yaayam fekk, am lu fi baayam fekk, mooy ay nit yoo xam ne dañoo am xam-xam, nga waroon a jëm ci lu lay lor, ñu ñaanal la ba loola doo ci yegg.
Kon c'est les marabouts, c'est Dieu.
C'est les marabouts, c'est Dieu. Marabout, suñu boroom kenn du ko yemale ak lenn. Waaye ñi fi nekk, suñu boroom lañ fi nekkal.
Yàlla mënut a ñàkk ci kaw.
Waaw, parce que marabout yi ma gëm ne ñoom ñoo fi nekkal suñu borom, mooy ñi nekk ci daara yi di jàngale alquran ak ñi taawu ndaw ñi ba duñu dugg ci loraange, parce que dafa am marabout boo xam ne daf lay jàngal alquran, am koo xam ne daf lay tarbiya.
Ci ki lay faj tamit.
Ba ci ki lay faj ngir nga wér. Kooko nag tey boo ko dawee, foo jëm? Te yow képp ko boo xoolee genn wàll gi ñëw hôpital ñëpp, kan moo leen indi? Seen yaayee leen di gàddu. Est-ce que bu ñu mënoon a faj seen yaay, bu leen mënoon a faj, du leen faj? Xale yi jigéen ñi ëpp doole di challenge loolu. Dañuy luye néeg doon cinq personnes bokk ko. Yow yoroo sax néeg boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, di tëb di dal naan c'est pas les marabouts. Yow loo am?
Dëgg la, wallaay. Day fekk ku ñàkk naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Ngay gis koo xam ne yorul lum lekk naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Jàpp ne maanaam mara yi lay tooñ wala mara yi lay ñaawal, fekk moom yorul lum lekk. Day gis koo xam ne day toog naan la toog muy dox jeex na ci réew mi, te moom ci jëmmi boppam, maanaam lu mu dajale, bu noppee ci toog muy dox la ko yóbbu. Parce que toog muy dox gi ni mu ko jàppee demeewul noonu. Parce que ni mu jàppee toog muy dox ci xelam, mooy kii daa toog muy dox. Mais man dafa am sama benn client bu mos a ñëw sama kër, jógee Gàmbi. Mu toog ba mu yàgg muy jooy guddi, ñu reer ba pare, mu toog ba yàgg muy jooy. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ma dama gis ne reer bi li muy neex neex lekkoo ci. Mu ne ma yaa ngi si client yi ak si téléphone bi. Fi mu tëdd di nelaw ci salle bi. Mu dem ba 4 heures du matin, mu gis ma ma toog yor sama kurus. Mu ne ma kon yow ba léegi nelawoo, yow depuis suba ba mu ñëwee ba léegi ba 4 heures du matin nelawoo. Man bu ma julee fajar laay tëdd 9 heures. Moo tax ñi may woo téléphone, bu ñu ma woo 8 heures, bu ñu ma woo 7 heures, bu ñu ma woo 9 heures, bu ñu ma woo 10 heures. Man su ma julee fajar laay tëdd ba 9 heures wala 10 heures. Ma jóg. Nga xam ne tey maximum 3 heures de temps wala 2 heures de temps laay nelaw. Doogu jubluwaat ci nit ñi. Comprendre nga bu baax. Mu ne ma ñi jàpp ne yow maanaam marabu yi dañuy toog rek muy dox, dañoo xamul li xew. Bari na ku jàpp loolu ba dugg ci affaire sëriñ yi nii, day xëy rek génn ci. Bari na koo xam ne day gis marabu bu sol lu rafet, yor otoom, yor xaalisam, takk soxnaam, comprendre nga, mu jàpp ne marabu yi maanaam dañoo ñëw rek di dund dund bu neex daal ci àdduna. Mais xamul dëgg-dëgg lan la marabu di def pour dund loolu. Coono bi muy daj pour dund loolu, moom vrai xamul loolu. Moom dafay jàpp ne moom li mu nekk rek loolu la marabu bi war a nekk. Comprendre nga? Kon dama bëgg a wax ne kii wax naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu, xale bu ko ci déglu da ngay xalaku, parce que moom ci jëmmi boppam amul néeg bu mu dëkk.
Looy wax ni yow sëñ bi?
Barki yonentu Yàlla Muhammad, dañ ko suulee. Léegi ku mel noonu tey di wax loolu, nga xam ne tey mënuloo koo xool ba génnee ko ci góor, mënuloo koo xool ba génnee ko ci jigéen.
Allahu akbar, looy wax ni?
Waa léegi tey nit ku mel noonu bu la bàyyi loowee sëriñ si nga xam ne ñoo la war a dimbali, jàpp loola sa yaay mi nga xam ne tey bu la ba nga juddoo, maanaam liñ la njëkk a takkal ci ab sëriñ la dem mu bind ko.
Ndeysaan.
Sa njëlbeen yow, mën nañ wax ni nit ku nekk njëlbeenam mën nañ koo delloo ci sëriñ, ndax bi mu juddoo imaam bi lañ njëkk a oo mu nodd ci noppam, liqaam ci noppam, bind lu ñuy wax benn téere boo xam ne xale bu juddu ci lislaam dañ la koy takkal. Nga màgg toll ni nga war a toll, mel ni nga war a mel, kooko génnee maanaam bëgg bës, bëgg tey tendance, wax loola, yow nga jàpp ne loolooy dëgg. Nga gën a nelaw ànd ak moom ca loola di ko dëggal. Te xam nga li ma la wax baax.
Bu baax.
Te maanaam sëriñ si, képp ku leen fi bàyyi, bàyyi nga sa musiba. Ñenn nag ci sëriñ si laay wax, waxuma sëriñ sépp de, parce que am na ci ñoo xam ne moom tey ku yëpp sëriñ moom yaa tax ñu yëpp sëriñ.
Dëgg la.
Parce que de un, yow bu ñu lay ñaanal rek, man léegoo léeg ki sama client yónnee ma vocal na ma déglul ki vocal yi ma yónnee. Maanaam yow da ngay ñaanal ab nit, gën koo bëgg moom li mu yor. Maanaam teg ko pression boo xam ne mujj gi moom ñaan gi sax day mujj maanaam bëgg caa doyal sëkk.
Léegi nag tey ñooñu ñoo tax tey ñu yàpp sëriñ si. Man alaaji, boo ñëwee woo ma téléphone, dama bëgg nga seetal ma wala nga ñaanal, benn baat laa lay wax. Na la def ko.
Waaw.
Demal ci WhatsApp bi nga jox ma sa tur ak sa tur yaay. Boo fa nekkee di bëgg a wax wax ju bari ba xam ne bokkuloo ci ñi ñëw pour jëriñu, da ngaa bokk ci ñi ñëw pour sonal ma, dama naa la karaj coupé. Parce que mënuma boole coono ak wax ju dul jeex. Li ma bëgg a tënk daal ci mbir yi mooy nañu xam ne dëkk bi fii mu toll, suñu président bii di Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye jël na ay matuwaayam ci géej gi. Waaye li ma koy ñaan mu gën koo jël, na ko jël ci marine Sénégal bi. Man loolu laay digal Bassirou, mu jël marine bi doo yokku leen doole, placé leen ci biir géej gi, ba lépp lu tege ci biir géej gi, incha allahu taala, mu xool naka lañ mën a saytoo géej gi ba gaal du jaar ci géej gi di dem. Parce que réew mii kat ma gis, ah man de gis naa ne dana changé. Man gis naa ne dana changé. Te man wóor na ma ne réew mi dana changé. Parce que dañoo am président boo xam ne waliw yàlla la. Bu ma fi nekk naan ku baax la ak nangam de, ginnaaw loolu yëpp damay wax ne waliw yàlla la. Bassirou Diomaye Faye mii. Na wér nit ñi ne kii ab waliw yàlla la. Bari na ku jël kaalam teg ko ci boppam, Bassirou Diomaye Faye fi taqwaam egg sa taqwaa yeggu fa.
Ci lu wér.
Bari na ku ñuy raamal fi taqwaam yegg sa taqwaa yeggu fa. Kon président bu ragal yàlla ñun suñ ko amee, lan moo ñu dese? Maa ngi koy wax ne ko nag na nettoyer dëkk bi. Nettoyer xol yi. Nettoyer dëkk bi mooy nit ñu bon, système bu njëkk bi fi nekkoon. Nekk tey ci hôpitaux yi, nekk ci tribunal yi, nekk ci police yi. Na leen nettoyer. Fépp fu police di monter, nam ko waxee na ko defee noonu, samp fa caméra am surveillance. Fépp fu brigade nekk ci Sénégal, nañ am ñoo xam ne waxtu nekk ñooy saytu nit ña fay dugg di génn. Parce que foofu d'abord pour ñu def réew mi, foofu lañ war a njëkkee pour réew mi mën a baax. Ci ñooñu la ñuy njëkkee. Xam nga fi may waxee bu baax. Parce que nooy jàppee nit nga ne dafa sàcc dorog, nga tëj ko ci kaso bi 2 ans, 3 ans, 6 ans, 7 ans, mu génn gën a moderniser liggéeyam. Kon kooku tëj gi nga ko tëj, lan la ko jariñ? Kon nañu xoolaat ñiy tëjee ak ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu drogue bi. Bii dugg fii, surtout bii dugg fii ci réew mi. Mais li ma bëgg a wax daal mooy, boo amee xaritu politicien bu bokkoon ci gouvernement Macky Sall, xaar ko te xam ne léegi tey mu abbu la 15 000 yu mu solee essence dem Saly. Ñoom ñëpp danañ daanu, maa la ko wax.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais bala ngaa tàggatoo, am na wax joo ci waxoon bi fi jàppee Sidi Diop, nga ne su nangoo ba ñu defeere ko tëj ko, su génnee dina gën a tàkk.
Déggoo li ma la wax, vidéo baa ngi nii, xëy na kay dama dul mën a ubbi téléphone bi di la wan rek. Maa ko fi wax. Commentaire yi nit ñi di wax lu ne. Naan kii soxor na, kii li muy wax Sidi Diop. Sidi Diop maa nekkoon demal bu dee benn fan nga tëdd ko kaso. Xam nga man du ma déglu musique.
Waaw.
Man Sidi Diop du ma dem ci moom. Buñ rombante woon salaamaaleykum maaleykum salaam doy na ma ci sëkk. Parce que aw ma jot boobu. Waxoon naa benn booy ne ko su dee xaalis ëpp ma ko. Waxoon naa benn waaye ne ko Waly Seck mii sax bu dee xaalis ëpp ma ko. Dégg nga bu baax.
Bu wér.
Kon man sàkkuwuma ci artistes yii mbiri àdduna yii, sàkkuwuma ci ñoom dara. Waaye dafa am lu taxoon may wax te ñu bari xamuñ fan lay waxee. Fi ma doon waxee nag mooy, Sidi Diop dafa am lu mu laal avant. Bi mu jugee avant Bercy bi. La am lu mu laal. Effet bi.
Waaw.
Ci kanam lay feeñ, feeñul ci Bercy bii de bi mu defoon nii.
Lay wax nii.
Lépp lu mu defoon ci mystique pour taxaw ci kaw seenam.
Waaw.
Pour mucc ci làmmiñ ak cat ak bët, na ko leer ne loola dal na ca kawam, moo waral kasoom bi.
Allahu akbar.
Maanaam muccul ci cat, muccul ci làmmiñ, muccul ci bët bu aay. Loola moo indi infraction bi mu defoon koroog ba kaso fekk ko ci.
Allahu akbar.
Te danaa la wax, ñu bari xamuñ kaso. Dañuy wax ne suñu la jàppee fii ak joxuñu la pen rek te mais salaamaaleykum, buñ la defeeree rek kaso commencé na ci yow.
Dëgg la, ci lu wér.
Kaso commencé bu fekkee ci règlement la, ci normal, ci logique. Nit tey boo ko defeeree kaso commencé na ci moom.
Dëgg la, ndax caabi féet na ko gën.
Ndax caabi féete na ko ginnaaw.
Kon li ma wax kenn mënu ko weddi. Dem na kaso, même donte 24 heures la fa def. Donte 24 heures la fa def. Lépp lu nekkoon ci moom toj na.
Semaine sax, tëdd na semaine.
Tëdd na semaine. Voilà, yooyu du ma ci bàyyi xel, mais l'essentiel que mooy comme dawal na fa 3 jours, une semaine, na ko wér na li nekkoon ci moom dañ na. Waaye nag beneen waykat moo des.
Et waykat bu nar a dugg prison.
Barke Alxuraanil karim, waykat boo xam ne daa nar a dugg kaso te day yàgg ci kaso bi nag. Te wallaahi xam nga ban problème lay am. Problème mu 2020 lañ koy indil, tegal ko ci taabal ji.
Sëñ bi, tëjal, parce que lii moom kéemaan, tëjal.
Déedéet, maanaam li gën a garaaw sax, kii na ma jox kayit gi ma limal la ministre yi war a dem ci kaso bi.
Bul def loolu, déet sëñ bi, bul yàq émission bi. Bul yàq émission bi. Mbokk yi dañuy.
Maanaam seen mbokk yi teel a xam ne ñii moom dañuy dem kaso. Ministre yi war a dem kaso. Kii Ousmane, jox ma kayit boobu.
Ñu tàggatoo foofu mbokk yi, ndax nekk na loo xamante ni bu ñu ko toppee mën nañoo dem ba dugal ci loo xamante ni bëgguñu woon mu feeñ ca. Mbirum dagal foofu, dagal dagal.